Ñëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall yi di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, di jottali ak nuyoo, di jottali ay cantam ak ngërëmam, mu jëm jëkk ci jëwriñam bi Cheikh Modou Mountakha ki nga xam ne mooy Serigne Touba te di ko liggéeyloo. Waaye mu noonu ko sëñ Moussa waxee rek, boo dem ñu bokkal Cheikh Ibra la dale si maam Saliou Fall ba bokk ak moom yëpp, bokk ak Cheikh Fall yëpp, ba si maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy càttum Cheikh Ibra. Sëriñ bi wax ne ñu ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm, di seereel mboolem taalibe yi, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi muy teewlu duñu dégg, di ne sant na leen, gërëm na leen. Yàgg na ko wax nag, ñëpp di ko dégg, kon des da koy feddali rek. Kon yéen bii de woyof na tooy, ndax lu si waroon a diis rek ñoom yanoon nañ ko ba mu woyof tooy. Di sant mboolem njabootu boppam gii, jëwriñam yi nga xam ne ñooy ak njabootam nekk fi kanamam, te nanguñ liggéey bi jege suuf sax ba di ko laal, taxaw ko sa kaw, téye ko sa kaw. Ndigal lu fi mas a tàbbi rek ci moom, ka ko ko jox muy Sëñ Tuubaa am na si la ko gënal, am na si ndam la mu doon séntu. Loolee nag xam naa moo waral ndigal yii nga xam ne moom la ñu yónni ñu jottali ay kàddu fii nu toll, moo xam ne li weesu lépp rafet na, xolam set na si lool, ndax defe na ko ñi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digle woon. Ba nga xam ne taalibe yi ànd nañoo moom ba ndigal li rotee rek, la mu njëkk a def mooy santaane ñu daal di topp ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Kenn ku si ne mu yónnee ndaw fa yow, yëgal la liggéey bi, yëgal la ndigal li. Waaye loolu doyut, mu woowaat leen ba wetam, ñoom ñëpp ñu maase wuy si ko, mu leeralaat ndigal li, wax leen li si sëriñ bi bëgg ak sàkk moom it la mu bëgg ñoom taxawaay ba mu bëgg ñu am ko. Waaye wax na ni mboolem taxawaay bu mu ci doon séntu am na si lu kawe njortam. Ba nu tàmbalee ba fii mu toll, nee na lépp rafet na. Ñu am lu nu dëgmal nag, muy loo xam ne ci ndigal li la bokk, ndax ndigal li ba mu ko seetee ñetti poñ la woon. Bi ci jiitu woon mooy corniche bi. Corniche bi ni ñu ko leerale woon ñëpp, sëriñ bi daa bëggoon 120 mètre yi nga xam ne moom la yaatoo, ñu leeralal ko ko ba mu leer nañ, lépp lu fi nekk am bokk si ñu génne ko ba mu set. Loolee ba nu ko waxee, jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam mbooloo mi jiitu, taalibe yi topp ci, defe nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Ba tey jii mel na ni liggéey boobu egg ci set sete na lool. Dafa mel ne roñ ay ëkk moo ci des, te roñ bi li ci des bëriwut loolu. Waaye ndigal loolu daa am lu si tege woon, muy kàmb yi nga xam ne moo nekk ci ndaamaat, ndax kàmb yi ak dex la koo xam ne ndox dafa daa daje ci nawet bi, dem ba noor bi sax ndox mi dafay nekk ba nawet fekkaat ko fa. Mu doon bërëb boo xam ne dafa nekk ci digg dëkk bi, nekk ci digg ndaamaat, jege lool kër yi. Sëriñ bi am ñu mu tànnoon ñoo xam ne da leen ko doon saytuloo ngir ñu sàkkal ko ci pexe. Ñooñee nag ñëw fi moom Cheikh Modou Mountakha, daal koy xamal ne ko li jiitu si li ñu war a def daal mooy manque ndox mi ba mu set, ñu tibb ban ko ci suuf ba mu set, ñu daal koy sëkk ak suuf si dund, booleeg di ko demee ba mu egg ci kaw. Ndigal loolu yi moo toppoon ci ndigal li nga xam ne mooy ndigalu corniche ñu war see tàbbi, mu doon ndigal ñaareelu ndigal li nga xam ne suñu bàyyi ko ci corniche bi rek sa lañu war a tàbbi. Kon ñu fas yéene suba ñu àgg fa defe ko noonu, ndax ñi nga xam ne ñooy camion yi nga xam ne ñooy camion citerne yi di camion vidange, gannaaw ba nga xam ne pompe yi sëriñ Abib bi nga xam ne moo yor Touba ci kanam yebaloon na fa ay pompe ñu doon pompe ndox mi ay fan, waaye ndox ma bari bari waay boo xam ne jàppoon nañ ni fan yii ñu jàpp ngir liggéey ca liggéey ba,
dem tàbbi foofa jàpp nañ ni pompe yi
bu dee ñoom rek xëy na danañ fa amaat ab diir soog saa mën a dem. Loolu doon sababu jëwriñ ñi xalaatoon ñu sàkk yeneen pexe.
Cheikh Abdou Latif, Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif ànd ak Serigne Mohamed Diop mi ci ndigalul jëwriñ ñi nga xam ne ñoo leen jàpp, ñoo jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la Serigne bi tànn boole ko ñoom, ñu xalaatoon ñu yóbbu fa ay camion citerne ngir ñu manque ndox ma. Loola liggéey booba def nañ ko 2 fan ak nag bëgg démb. Terewul ba nu xëyee ndox mi dafa tàmbali woon di yéegaat, ndax foofa dafa am nappe d'eau. Waaye nappe boobee nag waa Touba ci kanam nag ñoom it daal di wéyal la nga xam ne loolu lañ fa tàmbali woon, muy pompe yañ fa nekk defoon di ko manque ndox ma, ñoom it ñu wéyal ko ba Yàlla dogal fii ñu toll mën nañoo jublu ci sëkk bi. Loolaay sababu sëriñ bi sakk woon ci daayira yi nga xam ne ñoo yore benn suuf yi diggante Njaareem ak Bambey ak Mbakke ak Touba ak Darou Mouhty. Ñu nu ko baaxoo def rek ci liggéey yi sëriñ bi so nekk yëpp, waxtu wu leen sëriñ bi yittewoo sàkku ñu ñëw, ñu ànd ak seen jumtuwaay yëpp ñëw ànd ak sëriñ bi. Loola sëriñ bi sàkk ko ci ñoom ba nu nangul ko ko, waaye ñu jàppoon ëllëg nag muy àjjuma incha allahu ngir ñoom ñëpp ñu maase dem ci kamb yi di tibb suuf di indi di yóbbu ci kamb ga ngir ñu mën koo sëkk ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu war a am suba te liggéey marché bi nekk fi. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu ak di seet nu mu gën a jub, ñu toog xalaat ni woto yooyu nga xam ne ñoo war di indi suuf ak pelle mécanique yi nga xam ne ñooy tibb suuf si di ko tasaare, bu ñu dajee sa kàmb ga sa bërëb boobee te fekk bërëb ba dafa xaw xat, bu ñu fa dajeeg mbooloo mi liggéey ba du jàppandi. Moo taxoon ñu ne nañ sàkk yeneen pexe yoo xam ne dina tax ba liggéey boobee mën a jàppandi, ñu mën koo àggal ci bisub suba bi, te du tee ñu mën a jublu si beneen liggéey muy liggéeyu feese marché Ocass. Loola mooy sababu sëriñ bi tànn loolu nag subaat nag ngir bu machine yi nekkee foofee ak benn yi di yóbbu suuf si ak di ko masale ak di ko sëkk, ñenn si mbooloo mi ñoom ñu jubal marché Ocass, xëy marché Ocass ngir loolee fa sëriñ bi sàkk woon mooy mbedd moom mi nga xam ne moo jóge ci station 28 dem ba kër sëñ Dame Dramé, muy mbedd mu yaatoo 20 mètre ak 8, te sëriñ boo xam ne mbedd moomu da bëgg mu yaatal ko, mboolem la fa ne te bokkul ci mbedd mi ñu dindi ko ba mbedd mi leer nañ. Waaye mu dolli woon ci ne mbedd yi nga xam ne da cee soqi ko nag jëm ndijoor ak càmmooñ, mbedd yooyu yëpp ay mbedd la yoo xam ne mënees na fee duggee, mënees na fee génne, waaye mbedd yooyu dañ koo sakk ci ay cantine yuñ bootal, yuñ ko bootal ak ay taabal ba mëneesu faa jaar, ba ñaari nit wala ñetti daje kenn ku ne da ngay wetu ngir jàll. Mbedd yooyu yëpp ñu war koo leeral ba jàll nag sax ginnaaw mbeddum Njóobeen Taay ma ak mbedd mi nga xam ne moo fa rek fi ñu wax marché Forot. Lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw yoon wi, loolee ñu dindi ko. Loola nag ndigal la lu war a leeral, ndax marché Ocass day bëri koo xam ne ay nit a fa nekk di fa yaxantu, seen alal nekk fa, ñu di fa daan seen doole, te sëriñ bi bëggul ñu yàqal kenn alalam, ndax sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo joxe ndigal li moom de moo jiitu sa loola. La mu sàkk mooy ñu defaral ko, te koy defar doo yàq. Li ko sëñ Moussa doon wax léegi rek, Cheikh Fall moom defar rek lañ ko xamee, ndax ba mu ñëwee dafa fekk lu jaxasoo woon ci yoon wi, mu defar ko ba mu jekk, ba bi ñu fi jógee amul dara loo xam ne dañ war a defar la, ndax lépp defar nañ ko ba mu jekk. Kon kuy tuddoo Cheikh Fall du yoon ndigalul Cheikh Ibra, kon kooka wërti jege ak yàq. Sëriñ bi sàkk woon ñu tàbbi si liggéey boobu akum dal, ñu tàbbi si akum xel, ñu tàbbi si ak pas-pas boo xam ne ni ko sëriñ bi waxee lan koy defee te duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Mooy sëriñ bi bëggut ñu yàqal fa kenn dara, sëriñ bi bëggut ñu laal fa dara lu nu lallowul. Ay mbedd la ñuy leeral, waaye dugguñu ci kantinu jàmbur, ubbiwuñ place jàmbur, jëluñu marchandise jàmbur di sànni, tojuñu weeri jàmbur. Loolu lépp sëriñ bi def ko benn murit. Te nun ñi nga xam ne du ñu wuyoo Cheikh Fall, si ndigal rek la nu mas a xam. Li tax Cheikh Modou Mountakha tànn njabootu Cheikh Fall dénk leen liggéey bii, dafa am yàqin si ñoom, muy dafa am yàqin si ñun waa kër Cheikh Fall, xam ne lu mu digal danañ ko defee nam ko bëggee, te duñ ci yokk dara, duñ ci wàññi dara. Waaye suñ doon loola mën na koo sant keneen bu mën a doon, te bu boobaa du defal ko ko.
Kon yàqin yooyu mu am ci kër Seera Fall, xam ne Seera Fall defar rek lay def, waaye du yàq mukk seen bi. Loolee nag lañu soññee suñu bopp, di ko soññee mboolem ñu bokkal yoon wi ci liggéey bii ñu sëriñ bi sant, ñu tàmbali ko ba fii ñu toll te dara xewu ci lu naqari sëriñ bi, ñu am pas-pasu àggale ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon marché boobee mbedd ma la ñuy leeral. Dañoo wax ni territoire yi, territoire bu ñu weesu 2 mètre dañ koy wàññi ba mu tolloo 2 mètre. Bu dee mbedd mi nga xam ne moo jaar ci digg bi, muy mbeddum 28 mètres bi, jógee 28 ba muy yegg sëñ Daam Dramé, képp ku am place boo xam ne dafa ubbee ci mbedd mi, bu dee da ngaa am mbaar moo xam ne ëppul 2 mètre tiim sa place di la nëbbal aw naaj, sëñ bi waxul lu dindi ko, dañ fay bàyyi mbaar mi. La nga xam ne moo féete suuf, bu dee ay karo la, bu dee béton la, bu fekkee ne da nga koo def mu jóg jëm kaw ba nga xam ne bu nit dee dox te xoolul mu mën koo fakkatal, loolee dañu koy. Waaw, bisimilah. Maanaam place yi nga xam ne mbedd mi nga xam ne moo jógee 28, station bii si 28 wuti penku dem ba bëkk sa kër sëñ Ndaam Dramé, mbedd moom dafa yaatoo 20 mètre ak 8, moo tax ñu naan ko 28. Mbedd moomu li sës si lotissement bi si ndijoor muy cantine yi bala si sa càmmoñ, foofa 20 mètre la ak 8. Foofa lañu wax ni bu fekkee ne dafa am cantine yu fa bootal wala mu am taabal yu fa teg wala ñu am leneen lu fa nekk loo xam ne dañ ko faa yokk, loola des koy dindi ba mu àgg sa fa nga xam ne mooy limitu fa cantine yem wala fa bâtiment yi yem. Waaye nag bu fekkee ne dafa am mbaar moo xam ne dafa soxi koo si, dafa nekk si kenn kaw ab cantine wala ab magasin, te mbaar mi guddiwul lépp 2 mètre, tiim mbaar mi, tiim bunt bi di ko nëbbal aw naaj wala ab taw, mbaar moomee kenn waxul lu dindi ko. Bu dee territoire ba sa suuf moom it rombul 2 mètre, loolaat kenn waxul lu dindi ko. Waaye bu ñu fa bootalee ab cantine nag, mbaa ñu bootal fa ay taabal, mbaa ñu bootal fa lu mu mën a doon ci diggante bi, loolu dañ koy faxas bu set incha allah. Bu dee nag mbedd yi nga xam ne ñoo soxi ko ci yoonu mag woowu jëm di doon ak càmmoñ, ñaari mbedd yooyu moom mbaar xaju fa, ndax day mbedd yoo xam ne mbedd yu xat la, yaatuwul. Kon yooyu su fekkee ne dafa am mbaar, dañuy dindi mbaar ya. Su fekkee ne dafa am territoire nag bu weesu 2 mètre, la sa ëpp sa 2 mètre la ñuy dindi, bàyyi ko la nga xam ne moo fa des. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jëm ci marché Ocass. Sëriñ bi wax ne ñun ñi fa jëm nañ fexe ba bu ñu weesu fii ñu sëriñ bi digal, bu ñu laalee fi kenn, bu ñu yàqee fi kenn. Ñii sëriñ bi tànn ñii suñu jëwriñ di suñu kilifa te war a nekk suñu kanam, na leen xool te di leen déglu lépp lu ñu joxoon ñu jëm sa, te wax bu liggéey bi àggee ñëpp ñu àndandoo dellu si waat si kanamu sëriñ bi. Loolu mooy ndigalul marché Ocass. Mu amoon nag leneen lu ci dolli woon, muy boo xoolee mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bii, da nga xam ne mbooloo mi xëjuñu marché Ocass, mbooloo mi xëjuñu ci benn liggéey, te bu ko ñëpp tàbbee amaana lañ bëgg foofu sax duñu ko mën a am, ndax dana xat ba lañ bëgg liggéey duñu ko liggéey. Loolu mooy sababu dañoo fas yéene bu subaa incha allah fii si pencu Mbaleen, ci buntu kër Sëñ Cheikh Mor, fas nañ fa yéene samp kuréelu sikar bu mag, nga xam ne képp ku ñëw te mën a dem sa sikkar sa, nga dem féete sa sikkar sa te toog ñu déglu sa marché Ocass. Ñi nga xam ne ñoo mën a àgg marché, ñoom ñu àgg marché Ocass. Wax bu ñu àggalee liggéey ba ñëw fekk si leen foofu, ñu dellu si kanamu sëriñ bi, mu jox ñu ndigal ñu def ñu yéene. Kon kuréel googu fas yéene mu taxaw foofu si pencum Mbaleen, muy pencum Mbaleen, pencum Mbaleen. Bu ñu xëyee marché yi, bu ñu xëyee topp si ñun, li ñu wax leer na nañ ñi, képp ku am xel li ñu wax mën nga koo dégg. Koo xam ne kii nag amul xel ba mën koo jàpp, booy nga dem sa sikkar, nga dem sa sikkar.
Képp ku mën a tënku si ndigal lii sëriñ bi joxe si marché Ocass nga dem, ku sa mënti tënku nga dem si tur Yàlla, bu noppee fekk la fa la fa war a am lépp dana fa am incha Allah. Bu kenn jiitu sëriñ bi, bu kenn yëkkati dara te sëriñ bi waxul joxewul ndigal, ndax jëwriñ ñaa ngi nii toog jiite liggéey bi, ñoom ñooy joxe baat rek ñu jóg. Loolu lañ bëggoon a waxtaan. Li ci dolli ko sëñ Fallu Cheikh Modou Bachir moom sëriñ Abdou Khadre di jëwriñ yore kàddu Cheikh Modou Mountakha dafa yónnee ndaw si sëriñ bi, ndax wax ni ko marché bii nga xam ne moo doon marché gaar bi te mu santoon Cheikh Ibra Fall ñu leeral ko, ña nga xam ne ñoo fa newoon da leen na toxaloon, daa joxe woon ndigal ñu toxal leen sa marché bi ñu wax domaine bi. Ba ñoom ñëpp dem nañ fa, ñu ngay saytu bërëb ba ba fi mu ne la si war a am lépp mel na ni jege na. Waaye Cheikh Modou Mountakha dafa santoon Cheikh Modou Bassir ne ko damaa bëgg nga demal ma si sëriñ am ni nga wax ko ne ko marché boobee damaa am yéene ñu tudde ko maam Seynabou Ndiaye di ndey maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damaa bëgg bu ñu àggalee liggéey bii mbooloo mépp ànd ñoo àgg fa, Cheikh Modou Bassir moom mooy teewal sëñ Mountakha, su ko defee ngénte ko joxe tur wa, su ko defee ñëpp xam ne lii daal njukkal la loo xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ko jox soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne mooy ndey Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ñu noppee ci liggéey bi, bu fekkee ne àgg na suba incha Allah, bu Yàlla dogalee liggéey bi àgg suba, muy fere sa tàmbale ko àggee marché bi àgg, lu mu ngoone ngoone Cheikh Modou Bassir nee na sëriñ bi rek lay déglu, waxtu bu liggéey bi àggee rek ñu yëgal ko ko, su ko defee mbooloo mi jubal foofa, moom dana ànd ak ndaw yi sëriñ Mountakha booleel ñoom ñu ànd ñëw teewal ko marché bi, su ko defee mu joxe ñu ko ci. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj te sëriñ bi waxoon ñu jottali ko njaboot yëpp. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal lu mujj li sëriñ bi wax ne foofee nag fa la ñu ñëwee, foofee nag incha Allah suñu fa àggee ba mu joxe tur woowu ba noppi wax li ko Cheikh Modou Mountakha sant mu wax ko sëriñ bi ay njabootu Cheikh Fall la mu leen war a wax te sëriñ Mountakha sant ko ko, suñu fa àggee ba mu wax ko ba noppi nag dana nag ñaanal mbooloo mi si turu Cheikh Modou Mountakha. Ndigal lu si dolli ko dana buñ ko leeral foofee, ndax bokk na ndigal yi moo xam ne jottali ko mooy bërëb bii ñu leeral ba mu leer muy corniche bi. Sëriñ bi wax na ni dafa sant sëriñ am ni moom sëriñ Modou Mbella mu tànn ay jëwriñ ci kër Cheikh Fall, muy fukki buntu kër ak benn yooyu yii ñu tudd ak ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Cheikh Fall ba Cheikh Fall gërëm seeni maam wala mu gërëm seeni waajur, mu tànn si ñoo xam ne sëriñ bi da leen di dénk li nga xam ne moo wër corniche bi ñu di ko saytu. Nga xam ne ay secteur la sëñ bi wax ñu def ko. Secteur yi mooy boo déparé poste contrôle bàyyi ci jàkkay sëñ Cheikh Saliou, foofu sëñ bi daa bëgg mu tànn ñenn si njaboot bi dénk leen ko ñu di ko saytu. Waxtu wuñ gisee ku fa def lu wuuteeg lii sëriñ bi bëgg mu am fa, wala lii nu fa dindee képp ku fa def lu wuuteeg lu mel noonu, ñooñee ñoom la sëriñ bi sant ñu am taxawaay li ñu war a am seen digg ak moom. Li ci dolli ko mooy li ci dolli ko boo jugee jàkkay sëñ Cheikh Saliou ba ba nga yegg Madiana, foofaat sëriñ bi tànn ñu ko dénk. Buñ jógee Madiana ba ba ñuy egg dara su Daaru Musi, foofaat noonu ba ñuy dellu si waat fi nga xam ne mooy poste contrôle. Loolu nag sëriñ bi joxe na ndigal ñu saytu ko, danañ ci waxtaan ak sëriñ Fallou mii toog ak Cheikh Amadou Moustapha mii toog di jëwriñ ñi njabootu Cheikh Fall yëpp. Su ko defee ñu seet yoon wu ñuy jaar ba loolee sëriñ bi bëgg ñu def ko na ko sëriñ bi bëgg. Loolu mooy ndigal li nga xam ne mooy ndigal li mujj. Li si dolli ko mooy waaw, li si dolli ko mooy sëriñ bi dafa bëgg ñun ñi ñëpp nga xam ne ñu la sant liggéey bii li nga xam ne moo daa am, ndax liggéey yu mel nii am na fi ba tey, waaye bu ñu ko weesoo rek
Déglu leen ko, demagul de.
Ñi nga xam ne
Yéen a ngi dem ci noppeegul. Bu ngeen dem nag bu subaa ñuy juyoo.
Boo ko seetloo fi mu jaar démb ak barki démb ak ba léegi fi mu jaar, Boo fi jaaraatee tey jii di nga gis ñoo xam ne dafa mel ne dañ doon xaar ñu bale leen ba mu set rek, ñu génne waat, installé waat seen i garage ak seen i atelier ak seen i parking, mel na ñoom la sëñ bi doon defaral. Te li sëñ bi jublu fii soxla ko fi, sëñ bi rek moo ko xam. Ñun wutuñu ci xam-xam, ñun li nga xam mooy lu sant ñu liggéey loolu mu liggéey ko, toog di dégluwaat sëriñ bi.
Ñooñee nag loolee ñuy def njuumte la te bokk la ci sëriñ bi digle. Sëriñ bi daa bëgg foofee ñu bàyyee ko ko. Sëriñ bi daa bëgg lu bàyyil ko foofa ba mu joxe ci ndigal. Képp koo xam ne kii daal da nga fee yoroon bërëb boo xam ne dañ koo dindi, li sa jàmm mooy lañ la fa dindi, lañ fa dindee woon nga bañ ko faa delloo, ndax sëriñ bi bëggul dara nekkat fa ba mu ci joxe ndigal. Loolu daal Sëriñ Fallu moo doon li nga xam ne ci ak tënk moom la sëriñ bi waxoon lu jottali ko. Xam naa li ci ëpp solo muy marché Ocass bi, ñu soññ mbooloo mi, sàkku ñu dem fa ak yar, sàkku ñu dem fa ak i teggin. Loolu nga xam ne moom la ñu xamee, loolu nga xam ne moom la Cheikh Fall jàngale, loolu la sëriñ bi bëgg ñun ñëpp ñu fanoo ko. Incha allahu bu ñu xëyee rek tàbbali bu soobee Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.